Fa mata kunta saa yoo nekkee fii birrin ci njekk, mooy ci lu baax, bi ne albirru te yóbbaale mboolem yu baax yi, fa dum na nga sax alayhi ci moom. Wa mata jarraka saa yu la bëggee ñoddi ahadun kenn ilaa fujoorin jëm ci caay-caay, fa firra na nga daw minhu ci moom. Li ànnal maxruura ngir naka kañ wor, maxruurun kuñ wor la xay subaana fu mën di feeñ. Wa ahsin te na ngay rafetal don naka sa njort bi rabbika ci sa boroom, wala tusi te bul ñaawal don naka sa njort bi ci moom abadan mukk. Fa mata zananta saa yoo jortee ne annahu naka moom qaadirun aji àttan la xalaa kulli shay'in ci mépp mbir, araaka mu wan la ne annahu naka moom qaadirun aji àttan la xalaa kulli shay'in ci mépp mbir. Wa mata tadunna saa yoo jortee ne annahu naka moom lam yakun nekkut kazalika naka noonee, araaka mu wan la qudratahu kàttanam fii maa ci la nga xam ne tadunnuhu da nga ko jort, qaadiran mi aji man ko. Hakaza niki nii la al amru mbir ma wasalaam. Mu ne ba tey sëñ bi nee na woon boo gisee ku baax na nga ko bëgg te jege ko, ndax nga am ci mbaaxam googee, ndax koy ànd ak toogaaleel rek du ñàkk loo jële ci moom. Boo gisee nag ab saay-saay bul ko bëgg mukk mukk te bul ko nangoo jege, rawante na ngay jéema taqoog moom. Boo gisee saay-saay moom na nga ko bañ ngir caay-caay ga te daw koo daw loo man. Mu ne it saa yoo nekkee ci lu baax mu wóor la li lu baax la, na nga ci sax te bañ a bàyyi. Bu la kenn bëggee yóbbu ci caay-caay nag moom dawala daw, ndax kooko daa waru te boo yeexee mu waraale la. Mu ne lu yàgg-yàgg na ngay rafetal sa njort ci sa boroom, ndax sa boroom moom boo baaxut it moom mu baax. Bu ñaawul mukk sa njort ci Yàlla, ndax Yàlla dane sama jaam la mu jort ci man rek ca laa koy fekk. Sëñ bi ne soo jàppee ne Yàlla lépp la man, te it la nga yóotu ci moom mën na laa defal lépp lépp, Yàlla topp sa njort daal lay defal loolee lépp, ndax moom mën na lépp. Boo jàppee nag ne dëgg la lépp la man, waaye nag lee moom mën la koo defal, lee la la mën a defal, la nga jàpp ne mën na la koo defal rek ci kaw rafet njort la lay defal. La nga jàpp ne nag moom mën na ko waaye du la ko defal, rafetoo ci njort, moom mu bàyyi bañ la koo defal, nga xam ne kon ci yow la yaa war na yaatal sa njort te rafetal ko, ndax mu defal la lépp lépp. Wasalaam. Al wala du doom wala daani ñaari doom la, wala dul xal bi doomi xol, wala du sul bi ak doomi ndigg. Wala dul xal bi doomi xol yaris day doon alxaala mbir, wa wala du sul bi doomi ndigg yaris day doon almaala alal. Mu ne doom ñaar la, doomi xol ak doomi ndigg. Doomi xol mooy doon mbir, maanaam mooy doon ak mbaax akuk wilaaya ak i mbóoti ki secret. Te bu ne doomi xol foofu jubluwuñ ci kenn ci ñamu jur rek, ay taalibeem ak ña nga xam ne ñuy ànd ak moom ku baax ki, ku ca ne mën naa doon loolee sëriñ ba yoroon, tëkkuwul rek ci ak njabootam, ngi takku rek ci melow xol ak farlu ci jëf. Kon li ñu doon ci wàllu xam-xam ak wilaaya ak barke ngërëm moom, ka ko amee woon bu dee dem Kam koy bàyyee mën naa doon kenn ci ay taalibeem, mën naa doon kenn ci ay doomam. Ngi takku rek ci melow xol ak bari jëf ak mbaaxu Yàlla. Doomi ndigg nag mooy rek ji nga xam ne ci yoon nee nañ ko yaa ko jur, sa doom la, moom faaw mu doon alal ndegam defut lu ko tee doon, ndax doom Yàllaa ko boole ci ñi doon. Tam biixun li ak yeete la, wa taalimun te di ak jàngale. Man ta an na sa ku wétlikoo binnaas ci nit ñi, xajabaxoo dal koy yiir, dal koy làq, annaasu nit ñi, an rabbi naasi walis buurub nit ñi. Wa man ta an na sa ku wétlikoo bi rabbi naasi ci buurub nit ñi, axnaahu doyluloo ko allahu Yàlla ani naasi walis nit ñi. Sëñ bi nee na woon lii da ci yeete di ci xamle ne ku wetlikoo nit ñi faaw rek nit ñi dox digganteem ak boroomam, mel ni ab ñag digganteem ak boroomam. Ku wetlikoo nag buurub nit ñi muy Yàlla, Yàlla doylul ko sëkk ba du aajowoo jëm ci nit ñi. Wa qaala aydan man yasra ku bay xayran aw yiw yaxsudu mu góob xibtatan ak ñeew. Wa man yasra ku bay charan ay yaxsudu mu góob nadaamatan réccu. Ne sëñ bi nee na woon kuy ji nay ji lu baax, ndax boo jiyee lu baax bu saxee ba ñorit nga daal di am lu baax. Waaye nag na nit di moytoo ji lu baaxut, ndax lam ji rek mooy sax, te bu saxee loolu rek lay góob, te kon rëccoo ci mujj. Ci gàttal nee na nit na yéene lu baax di ko jéem, kon mu am lu baax ñi di ko ñee. Nit nay moytu yéene lu bon mbaa di ko wax mbaa di ko def, ndax lu bon rek moo koy dal mu toog di rëccu. Wa fi xadiisi cheikhina alqadim radiyallahu anhu asabru muñ xalaa salaasati aqsaami nekk na ci ñetti xaaj. Asabru muñ xala taaxaati ca topp ya, wa sabru ak muñ anil maas yi walis mooy ya, wa sabru ak muñ fi imtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya. Al awalu aj jëkk ja addawaamu mooy sax xalal imaani wal islaami wal ihsaani ma al waajibi wal mandoobi wal mubaaxil muslix. Loolu defe naa firi naa ko lu bare bare. Wa taani ñaareel bi al ixdaau mooy du mooy abadan faw anil kufri wal fusuuqi wa shirki maxal xaraami wal makruuhi wal laxwi. Wa taalisu ñetteel bi adduxoolu mooy tàbbi fii baytil awaamiri ci néegub ndigal ya bilaa xoroojin ci lu ak génn, bilaa xoroojin walal tifaatin du jaageenu geestu. Wal ijtinaabu ak moytu ga, wal ijtinaabu xan jumlatil maasi walis mboole moy ya, wal firaaru ak daw min ahliha ci waroom moy ya. Wa fassarahu firee na ko an naxwi yoona way xam yi naxu bi xawlim seen wax ne asabru muñ xalaa mooy xalaa waxan ak xan wa fii ak fii. Ne sëñ bi nee na woon muñ day ñetti xaaj. Muñ ba taxaw ci topp Yàlla yi ni ko Yàlla diglee, ak muñ ba sori xeeti moy yi ni ko Yàlla aayee, ak muñ nag ci topp ndigal yi. Fii nag nii la fi ñëwee, xam ne boo dee seet asabru xala taaxaat ak asabru fi imtisaal awaamir day mel ni ñoo bokk. Dañ daan wax nag ku mujj ki moom mu ànd ak fii mu dellu ci muñ xeeti balaa yi nattu yi Yàlla nattoo, waaye fii moom nii la fi ñëwee. Kon bi sëñ bi ne asabru xala taaxaat benn, asabru xanil maxaas yi ñaar, asabru Fi imtisaal awamir da ko firi ne bi ma njëkk a wax mooy nga taqoo liimaan, lislaam, lihsaan, lu Yàlla waral ci yow nga taxaw temm ci def ko, la mu sopp nga koy jéem baril kem sa kàttan, fexe ba boo amee lu lew bañ ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib, te def ko ci lu Yàlla bëgg. Loolu mooy asabru xala taaxaat. Bu ñaareel bi mu ne mooy muñ xeeti mooy, te mooy sori ak weddi, sori mooy ciy cër, sori bokkaal Yàlla dara, doo jege mukk lu araam, doo jege mukk lu ñu sib, doo jege sax caaxaan, mooy lu amul njariñ. Loolu la tuddee asabru xanil maxaasi. Bu ñetteel bi nag ni mu ko firee fii moom mooy nga dugg ci néegub ndigal. Day mel ni ndigal Yàlla yi day ab néeg, nga dugg ca nag bañ a génnati mukk mukk, bañ a geesu dara. Na nga xam ne moom nga soree xeeti moy ya tey daw ña nga xam ne ñooy moy, noonu ngay duggee ca néegub ndigal ya te bañ a génn, bañ a geesu. Nga xam ne kon daa mel ne ñu andee fii ñetteelu muñ gi mooy rek lu baax loolee nga sëgg ca, bañ a geesu, bañ a deltu gannaaw, te bañ a def boo ci jàppee tey bu ëllëg nga bàyyi, mu nekk looy saxoo rek di wéy. Mu ne ñi jàngale naxwu nee nañu sabara muñ na, araf ya muy àndal ñu koy jottali la muy jëf ñett la, muy xalaa ak xan ak fii, mu tolloog ni ñu ko indee ci waxtaan wi. Ba tey weesu woon nañ ci gannaaw ay yoon sax mel na ne mu indi muñ boole ko ñetti araf yii. Wa qaala acheikhu aydan ittibaahu xaqi cheikhi, topp aqi sëriñ ba almurabbi bi aji tarbiya, azamu moo gën a rëy min xaqil walidi ci aqi waajur. Li anna cheikha ngir naka sëriñ ba almurabbiya bi aji tarbiya yu rabbi day yar arruuxa ruuga, wa yuraqi itam ko yéegal ilallahi jëm ci Yàlla. Fala budda mënta ñàkk laxoo ñeel ko min duxoolil jannati ci dugg ajana. Wal waalidu waajur nag yu rabbi day yar aljisma yaram wa faqat dong, imma an yakuna benn mu nekk min ahlil jannati di bokk ci waa ajana, aw an yakuna wala mu nekk min ahli naar di bokk ci ñooñ sawara. Wa man maata ku faatu bi xëyri bay xatintul ak jaayante, maata mu faatu jaahilan mbir mi aji réer. Te wa man maata ku faatu jaahilan mbir mi jaahil, fannaaru kon sawara aw laa moo gën a bi ci moom, wal xiyaadu billahi taala. Mu ne sëñ bi nee na woon aqi sëriñub tarbiya moo ëpp, moo gën a diis aqi waajur, ndax sëriñ bi nga àndal ci yoonu Yàlla mu la ci teete dalay defar, te li muy def bu sottee àjjana rek ngay dem. Sa waajur nag moom sa yaram wi rek lay sàmm ko toppatoo, te yaram wi moom mi ngi bàyyi ko woon ci suuf te ci suuf lay dellu. Kon yarub waajur du weesu àdduna. Ku waajuram toppatoo na mu waree itam te weesu wut yaram wa rek rek rek, mën naa bokk ci waa àjjana, mën naa bokk ci waa sawara. Mu ne kon nag ku bëgg a mucc ëllëg da ngay jaayanteeg nitu Yàlla koo xam ne mën na laa teete ci yoonu Yàlla ba nga mëneeg sa boroom. Boo ko deful rek daal di dund doon jaahil, te booy dee it doon jaahil.
Te ku dunde noonu deexe noonu nag sawaraa ku gën a yeyoo. Wa man maata bi xayri bayxatin maata jaahilan wa man maata jaahilan fa naar awlaa bi, daa bokk ci addis ba, waaye ba ko yonante bi wax jaayanteeg kañu fal muy ilimaan jullit ñi, topp ko te xam ne Yàlla nga topp yonante bi, moom la addis ba doon tegtale. Sëñ bi nag bëgg a leeral ne nitu Yàlla dëgg-dëgg daa wecc yonante bi ci yow, boo jaayanteeg moom te Yàlla rek tax mu aw yow fa yonante bi daan aw ak saxaaba ya, nga daal di am texeg teeg ëllëg, am dundu gu sax faw faw. Wa qaala aydan assailu aji laaj isnaani ñaar la, saailul maali aji laaj alal li yastainahu ngir mu dimbandikoo ko xalaa taaxatillahi taala, wa saailul maali ak aji laaj alal li yastainahu ngir mu sàkkoo koo dimbandikoo xalal maasiyati ci ak mooy. Wa amma man daal ka nga xam ne yutiixu dana toppe bi ci alal ja rabbahu boroomam, fa atihi nanga ko jox li annahu ngir naka moom yu'inuka dina la dimbale xala taaxati ci topp Yàlla. Wa amma man daal ka nga xam ne yaasi dana moye bi ci moom rabbahu boroomam, fa atihi nanga ko jox li annahu ngir naka moom yaxoolu day diggale baynaka sa diggante wa bayna naar ak diggante sawara allati waquduha annaasu wal xijaara wal xiyaadu billahi taala. Mu sëñ bi nee na woon ñii laaj ñaar lañu, mën naa am kay laaj alal bëgg boo ko joxee mu dimbandikoo ko ci topp Yàlla, mën naa am it muy koo xam ne mi ngi laaj alal waaye boo ko joxee da koy dimbandikoo rek ci mooy. Mu ne ki nga xam ne moom boo ko joxee da koy dimbandikoo ci topp Yàlla, jox ko, ndax yaa ngi koy dimbale ci topp Yàlla, da ngay boole ñaari tuyaaba, ndax ne ko yaa ko dimbale ba mu topp Yàlla rek da ngay daal di am tuyaabay alal ja nga ko jox ak tuyaabay dimbale nga ko dimbale ci lam doon def muy topp Yàlla. Kay laaj alal te bëgg ko moye Yàlla itam, waaye yow xamoo ca loola, jox ko rek, ndax jox nga koy jox sa alal te Yàlla tax, te xamoo la mu yéene ak lam ca dogu, day tax Yàlla musal la ci sawarawu tàng woowee. Am na nettali bu ne itam alal ji boo ko joxee ku cay mooy Yàlla itam, yow day tax Yàlla soril la mooy Yàlla. Daa mel nag bu la wóoree ne moom da koy mooy Yàlla nattabli woo ko, doo ko sañ a jox alal, ndax suñu borom dane wa taawanu alal birri wa taqwa, teg ca wala taawanu alal ismi wal udwaan. Te day mel ni kon da ngay dimbalenteeg moom ci bàkkaar ko mooy, te Yàlla dane day leen dimbalente ci ragal Yàlla ak lépp lu baax. Wa qaala acheikhu aydan bismillahi rahmaani rahim min ka tukkee ci yow dong, ilayka jëm ci yow dong, laa min gayrika du ma bàyyi ko ci ku may yow, wala ilaa gayrika te du ma jëm ci ku may yow. Baat yi noonu la gàtte, sëñ bi waxoon ne min ka ilayka laa min gayrika wala ilaa gayrik. Sëñ bi moo waxanteeg Yàlla ne ko yow saa boroom, ci yow rek laay bàyyikoo te ci yow rek laay jëm, duma bàyyikoo ci keneen, duma jëm ci keneen. Wa qaala aydan fa jamiu ma mboolem la nga xam ne yaxturu dana toq Bi baalil insaani ci xelum nit xalaa salaasati aqsaami nekk na ci ñetti xaaj. Alhimmatu lu ñuy wax alhimma muy firi yitte, wal ihtimaam wal hammu ak alhammu. Alhimmatu maa mooy la nga xam ne kaanat nekk na lillaahi di ñeel Yàlla, aw fillaahi wala ci Yàlla, fa asaaruha ay jeexitam asraarun ay mbóot lay doon. Wal ihtimaamu maa mooy la nga xam ne kaana nekk na lil uxraa di jëm ci àllaaxira, fa asaaruhu ay jeexitam anwaarun ay leer lay doon. Wal hammu alhammu maa mooy la nga xam ne kaana nekk na li duniyaa jëm ci àddunay kese, fa asaaruhu ay jeexitam dulumaatun ay lëndëm la, wa akdaarun te ay nëx-nëx. Mu ne sëñ bi nee na woon liy toq ci xelum nit ñetti xaaj la: lu ñuy tudde alhimmatu ak lu ñuy tudde al ihtimaam ak lu ñuy tudde alhammu. Alhimmatu mooy lépp lu jëm ci Yàlla nga xam ne génnul Yàlla sa boroom, la mu lay yët moo di ay mbóot, mooy Yàlla xamal la ay secret, ay mbóot. Al ihtimaam mooy la toq ci sam xel te jëm ci wàlluk àllaaxiraak la cay xew ak la ca mata bàyyi xel, boo ca dee xalaat la cay toq ci sam xel da lay indil ay leer. Alhamu nag mooy lu toq ci sa xel te jëm ci addunay kese kese joo xam ne bëgg koo defare àllaaxira taxut. Xalaat yoo xalaat ak lu toq ci sa xel aju ci wàllu àdduna te defare àdduna ji àllaaxira taxut, àddunay kese la. La muy indi mooy ay lëndëm ak i nëx-nëx. Kon xalaat ci àddunay kese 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 day indi ay lëndëm ci xol bi, indi ay nëx-nëx, ay taq-taq ca xol ba. Fa kullu suxbatin gépp àndaale lillaahi ngir Yàlla, fa axiruha mujjam mooy alhamdulillah. Wa kullu suxbatin gépp àndaale lay sat goog déet moom lillaahi muy ñeel Yàlla, fa axiruha mujjam mooy inna lillah. Ne sëñ bi nee na woon ànd boo xam ne Yàllaa tax santante moo ciy mujj, ànd boo xam ne Yàlla taxul nag musluhante rek moo ciy mujj. Kenn ku ne naa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, baat boobu ñu wax ci musiba ñu ànd te Yàlla taxut dañuy mujj di musluhante seen diggante, ku ne di wax baat boobu. Wa ma nim tasala ku topp ndigal faasa mu tuufu wa aflaha te mu texe bil jannati. Wa man ijtanaba ku moytu najaa mucc mina naari ci sawara. Innal abraara naka way baax ña la fi naay mi nekk nañ ci xéewal maalam yar taddoo li feek murtatuñu. Wa innal fujjaara naka saay saay sa la fi jaxiimi nekk nañ ci sawaraw jaxiim maalam yetuuboo li feek tuubuñu. Mu ne sëñ bi nee na woon ku sax ci topp ndigal te bañ a bàyyi nay séentu àjjana, ku sax ci di moytu lépp lu Yàlla bëggut it nay séentu mucc ci sawara. Kon sax ci li Yàlla bëgg da yóbboo àjjana, di moytu nag la mu bëggut di taxa mucc ci sawara. Mu ne ñu baax ñi buñ bàyyiwut baax ga ñu nekk nañ xam ne kon àjjana rek mooy seen wàccuwaay. Lu may nag ku ci Yàlla nattoo deltu gannaaw murtat, maan doon ab yéefar, génn ci mbaax ga doon ab yéefar, kooku rek day moo dul am àjjana. Waaye mboolem ñu baax ñi li fekk ña nga ca baax ga day mel ne ñu ngi ci àjjana yi àdduna ba ba ñuy àgg ci àjjana yi àllaaxira ja.